Ngeen jëf mbokki internet di bàyyi xel Ngabou Média, am nañ mbégte bu baax dalal leen, di leen ziar, di jox cër képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Ngabou Média. Waaye ñu àndandoo nag ak mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou Mbacké tey di première tournage bi nga xam ne ñu ngi koy amal ñeel liggéey Xelcom bi nga xam ne ñu ngi koy waajal muy Xelcom 2024 di mbàccum gerte gi. Tey nag waa mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou ànd ak jëwriñ yi ñu fas yéene ñëw fii nga xam ne mooy Daaru Nahim seet si Serigne Ibrahima Mbacké. Bu ñu fi jógee dinañ jàll ci yeneen dëkk yi nga xam ne fu ci mel ne Duy Sangu, Daggala ba ci Ngaabu, waaye dem fi nga xam si ni bokk na ci waa kër Serigne Modou Mbaw yi ak association boobu nga xam ne association Sopp Serigne Saliou Mbacké. Kon mbokk yi, mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou àndandoo ak yéen wan leen li ngeen xam ne moom mooy tournage bi nga xam ne ñu ngi koy amal muy suñu mbokk yi am di jàmm yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Xelcom bi. Kon bu ko defee ñu ànd dem ci biir, ànd nañu ak jëwriñ yëpp ñëw, ñu ànd dem ci biir ziarante ak sunu sang bu tedd bi di Serigne Ibrahima Mbacké ngir ñu waajal Xelcom édition 2024.
Di amoon mbégte bu baax dellusiwaat fii ci bërëb bu sell bi, pàkk bu sell bi, dëkk bu sell bi di Daaru Nahim, àndandoo ak mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci wàccaayu Xelcom gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci weer yi yëpp, di ci dox ay tànk boobaak léegi. Fii nag bokk ci barab yi nga xam ne dañ fi daan ñëw, daan fi yëgle liggéey bi wala daan ko ànd ak ñoom. Kiñ fi fekk si nag muy Serigne Ibrahima Mbacké, ñu fas yéene nag yëgal ko liggéey bi, waaye waxtaan ak moom ci ni mu ko daan ànde ak ñun saa su nekk ci at yi weesu, muy ànd bu rafet lool. Loolu xam naa duñ ci mën a sori lool, waaye kii nga xam ne mooy porte-parole daara ji di sëñ Mara Sey dina ci ñëw. Ñi ngi ànd ci délégation bi ak jëwriñ Modou Bousso, jëwriñ organisation, waaye jëwriñu Xelcom, ànd ak ku ci mel ne sëñ Maxtaar ak sëñ Saalihu Ñang, àndante ak sëñ Baara Gueye tamit. Ñu fas yéene tourné bi, waaye njëkkee ko fii nga xam ne moom fi lañ ko baaxoo njëkkee. Bu ko defee bala ñoo tàmbali waxtaan bi, dañuy jox sëñ Fallou Gueye mu ubbi, sëñ Fallou Diagne mu ubbi ay xasida, ay bayit. Bu ko defee ñu waxtaan, ñu tàmbali liggéey bi, sëñ Mara yëkkati kàddu gi. Su ko defee ñu jox kàddu gi sëñ bi mu woote ci turu mbokk yëpp, incha allah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhikal karimi qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu mboolem ñun bokkal jotaay bi, jiital ji nuyoo bi ak siyaar bi Sahibul Fadla Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di fi toftal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, suñu borom yàggal leen fi ak taalibe yi ak mboolem jullit yàlla yëpp. Di nuyu kilifa gin bokkal jotaay bi muy Sëriñ Ibrahima Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu mboolem waa dëkk bépp ak waa tund bépp, di leen siyaar baax tey jégalu jotaay bi, di jégalu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati seen kanam. Xam ne fii suñu kilifa rek fi toog, waaye rek dafa nekk loo xam ne yëfi Sëriñ Tuubaa moom li muy wax rek tey bu ne day gàccal démb, noonu la demee. Ñu ngi siyaare ñun àndal ñëpp, ci demee Sëriñ Sidi Diané mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo ànd liggéeyal Sëriñ Saliou bi, ak Sëriñ Mourou Bissa mi nga xam ne mooy jëwriñu Xelcom gi, Sëriñ Saliou Niang, Sëriñ Baara, Sëriñ Matar. Di santaat yàlla bu baax, ndax day mel ni ndégg ni si daaw ñu leen ko defee woon. Ñu ngi ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo yor gudd fan ak fekk ak wér, mu ni may saa su nekk kàttan gi ak wér gi ban man di ko ànde saa su nekk. Ndax daaw ni leen ko defee woon, ñëw ànd ak sëñ bi yëgal ko ko, te saa buñ ko yëgalee liggéey bi danaa liggéey bi moom moo ko war di yëgaleel boppam, ndax jàpp naa ne taqar bu awlaa gën a jege gën a yey, te moo nu gën a jege ci sëñ bi. Kon jàpp naa ne lii ñu koy yëgal nii ab liggéeyam la, waaye ñun suñu liggéey dañ ko ciy jàppale rek. Te saa loolu xam na ko bu baax, saa bu ñëwee dagg suñu yitte dikk, moom it saa buñ ko woowee danañu fa fekk. Barki démb rek maa ngi waxtaan ak sëñ Sall Mbacke, bu ma koy wax naa ma da ngeen fexe ba sëñ Ibrahima Mbacke ngeen fa dem yëgal ko ko, donte ci la bokk sax waaye daa war a yëg.
Te ku war a yëg dafa war a yëg, te ñun ak yéen leen boole daa yàgg. Jàpp naa ne 2006 ba léegi bay nekk ay tuut tànk nekk ci daara ji daan indi fii suñu yére fóot ngeen ñu koy fóotal. Kon jàpp naa ne mu demee ba am ab liggéey ca Xelkom ge war na noonu leen ko ñëw yëgal leen ko ngeen àndi kook ñun. Te saa su nekk dangeen koy ñëw ànd ak ñun àndin bu rafet. Sëñ bi saa buy ñëw day ànd ak mbooloo indi xéewal yu ne ñëw jox ñu. Bu liggéey bi matee mu daal ànd kook ñun ba liggéey bi mat mu daal di wëññeekuwaat. Ñu ngi koy ñaanal nag Mbàkke mu yàgg fi lool te gën a wér. Di ko ñaanal mbooleem jullit ñi, di ko ñaanal mbooleem waa tund bi yëpp, suñu borom yàggal leen te wéral leen ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, liggéey bi nag moom mi ngi nii rek. Liggéey bi jàpp naa ne sax yéen ñu ko gën a xam, ndax fi moom ku ko xam xam ni ay baykat a fi nekk. Kon jàpp naa ne Xelkom moom dañ leen koy wool xamal leen ni départ bi le 13 la, le 13 incha allah ñun ñi ngi dal Touba Xelkom. Jàpp naa ne numéro yi jëwriñ yi nga xam ñoom la àndal, képp ku ko ci jël boo ñëwee ba Xelkom boo wootee dañ fexe ba nga gindeeku daal ba fa ñuy dal. Touba Xelkom moom mooy daara neuf ca capital ba incha allah, foofu la ñuy dal. Waaw, ñu ngi leen ci woo nag, di leen ci tàllal loxo, ndax Xelkom kenn ku ne xam na ni nekk na loo xam ni kenn mënu koo takk te day laaj mbooloo. Ñun nag ñoo nekkee ci magasin bi nga xam ne ci la ñuy fi la ñuy dugal gerte gi. Waa daara Ngaabu foofu la leen jox, nga xam ni chaque at foofu rek la ñuy féete. Jàpp naa ne daaw sëñ bi fekk nañu fi, daaw war di jéegit fekkaat nañu fi. Kon nag ñi ngi ñaan ren mu fekk ñu fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu tàmbali di muslu ci seytaane tey tàggoo ci baatu bismillahi rahmaani rahim di buntu Fatiha. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balu àq te di leen balu àq. Kàddu gi ñuy jël nag dañ koy jël ci turu Sëriñ Ibrahima Mbakke, di koo xam ne dañ ko ràññee ci liggéey bi lool. Moo tax taalibe yi jóge Ngaabu ñëw waxtu wu ne, maanaam ñuy ñëw di ko nemmisiku si ci wàllu liggéey bi. Kon nag loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi leen ciy gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a jóge Ngaabu ngir ñëw ngir boole ñu ci ngir ñu barkeelu ci liggéey bi. Loolu wax dëgg yàlla lu baax la. Kon ñu ngi leen ci siyaar bu baax te siyaar waa Ngaabu ñëpp, di sant mbooleem kuy noyyee Sëriñ Saaliwu. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di leen yëgal it ne leen liggéey bi liggéey la boo xam ne ca jamonoy Sëñ Saaliwu lañ tàmbali woon di ko liggéey, di dem ci turu Sëñ Saaliwu, te booba dong yi xëy na booba ay tuut tànk lañ wala booba amaguñ. Booba ak léegi ñu di ci def at mu jot ñu di fa dem. Daaru Neem di jóg di dem Xelkom waxtu wu ne, muy ngóob muy mbàcc muy lépp loo xamante maanaam santaane ko ñu jóg di fa dem ci ndigal. Ndigal loolu ba léegi it maanaam moo fi des ci waa kër Sëñ Saaliwu ñi, des ci dongo yi nga xam ne mooy dongo yi Sëñ Saaliwu yi nga xam ne ñoo jóge Ngaabu di seen mbokki taalibe yi yuñ bëgg maanaam ñu xéewlu ca liggéey ba, ñu ñëw ngaram ngir ànd seeg yéen ñu dem ci liggéey bi ngir ñu liggéey ko. Loolu nag ñu bëgg kenn ku ci nekk nga fas yéene def ci sa yéene, def ci sa jëf, def ci sa man-man, def ci lépp loo xam ne maanaam lu liggéey bi laaj ñu def ko ngir dem Xelkom, def ko comme nii ñu ko waxee ak jàpp ca lañ ñu jàppaloo muy féete di fi nga juddoo ba nga génn àddina maanaam, te loolu doo ko am. Loolu moom dañ ko nangoo ci kàddu Sëñ Saaliw ba tàyyi mu wax ko ay nit di leen wax na meenum ngentum Xelkom maanaam mëneesu ko am ci leneen lu maanaam Xelkom. Kon maanaam nañ fas yéene laxasaayu, muy ndaw muy mag, mu yàlla may kattan te nga mën a dem, ku yàlla may jotit nga mën a dem, ku yàlla may wërsëg nga mën ko cee def, nga def ko ci, ñu ànd dem def lañ war a def ca liggéey ba. Defe naa sëñ bi loolu la waxoon ne maanaam nañ ko ci dugal ngir maanaam soññee ko liggéey bi. Kon nag na ñëpp waaj. Bis bi kañ la? Le 13, 13 fan ci weeru tubaab ci lañ war a mooy départ bi, ci ñu war a dem Xelkom. Waxuñu ne nag le 13 kum fa fekkul bokkoo ca liggéey ba, kum fekk maanaam nga même nga mën a nga taate boobu bis boobu it te mën a jóg topp ci ñoom it, boobaa it wax dëgg yàlla maanaam woo nañ la ji.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi bàyyi xel Ngabou Média. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, ziarewaat leen, amaan mbégte bu baax di woyal liggéeyu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bii di liggéeyu mbàccum gerte Xelkom. Ci noonu yi lañuy ziare xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax rakkam ju tedd ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi Serigne Saliou, moom mi ñu baaxee tey tool yi di tooli Xelkom, ñu fas yéene faa dem liggéeyal ko ca. Mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou di amal tournée bu am solo. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Mbusoobe, Ci association sant Serigne Saliou Touba Mboussobé, ñoom it at mu jot ñu baaxoo ko ànd ak ñoom ci àndin wu rafet. Looloo tax ñu dellusiwaat àndaat ak jëwriñ organisation porte-parole ak mboolem délégation bi ñu àndal yëpp, waaye fekk leen fi ñoom it ñu teeroo ñu teertu am solo bu am solo. Lépp ci wàccaay liggéey bi la. Xam naa dañuy jox kàddu gi jëwriñ Sëñ Mara Sey mi porte-parole bi. Ci noonu yi nag la ñuy ziare mboolem koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, waaye ci mbooloo mii nga xam ne mooy association sant Serigne Saliou Touba Mboussobé, ñenn ci ñoom bokk ci mbooloo ànd liggéey Serigne Saliou. Kon day mel ne lépp benn la. Kon bu ko defee Sëñ Mara, kàddu gaangoogu.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa, du ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di toftal Serigne Cheikhum Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Teg Serigne Sall Mbacke sunu jëwriñ daara ca Ngaabu, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax ci lii ñu dëgmal muy Xelkom gii nga xam ne amuñu lu ko gën a rëy ci ñun, amuñu nit lu ko gën ci ñun, nga xam ne foofu fa la di fóote suñuy bàkkaar. Ñëpp yàkkamti woon date bi lool, sëñ bi jàpp na ko le 13 incha allah. Di ñaan mboolem képp ku cay dem rek am yéene dem rek, yàlla la suñu borom yóbbu ci jàmm, indiwaat la ci jàmm. Te lépp loo xam ne sàkku na ko ci lu baax, yàlla na ko sëñ Saliou nangul, te bu nu ko nangoo mu fulul ñu ko, làqal ñu ko foo xam ne yàq àggu fa, ci barke Cheikhul Khadim. Du nuyu ñun bokkal jotaay bi ñëpp, ñu jiitalee jëwriñ ci Diané sëriñ Moudou Bousso ak sëriñ Saliou Niang, sëñ Matar ak sëñ Baba ak mboolem sëñ Baara ak mboolem ñi nga xam ne fekk si na leen fii. Ñoom it ñu ngi leen siyaar baax, muy waa association sant Serigne Saliou Mbacké. Ñoo leen nuyu baax te di leen siyaare. Ñuy daan ànd ak ñoom, ànd wi daan rafet lool, mu mel ni 3 at ak nii ñu koy àndee. Di ñaan nag suñu borom gën koo ful, gën a yokk àndin wi ci barkeb Sëñ Tuubaa Mbacké. Ñu ngi dëgmal nag loo xam ni muy Xelkom lu nu miin lool, ñu toogaat ci ëtt bi nga xam ne saa su nekk jàpp naa 2 at yi yëpp bu ñu dëgmalee Xelkom danañ fi dikk tàmbalee tournée bi tey. Ñu ngi ñaan lépp nag ñu àggale ko ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa. Tey ñaan sëfoor si rek da laa bëgg a dolli ñëwin bi, ñu ñëw ci dal te tey nga xam ne fan jëm yàkkamti wutiwu fa dara, ndax danaan kat yàkkamti yàqule. Te képp koo xam ne rek yaa ngi jóg dem Xelkom, àggat àgg moo tax nga bëgg a moo tax nga jóg di dem. Kon nag ñu ngi soññi suñu mbokki sëfoor si ci yoon bi ñuy dox ndànk te dal ndànk, te bun àgget lépp loo xam ni yegg si nga fa, yow mi nga xam ne liggéey baal tax a jóg nga nekk ca. Sëñ bi nag daa soññee ci li nga xam ne mooy wàllum mbuus ya fay des ak yu demee noonu, yooyu nga xam ne day yàqu suuf yëpp. Képp koo xam ni am nga fa dal, boo demee bay dem mbuus yaak yëpp na nga ko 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 raxas, defar sab dal ba nam mel na nga ko fekkaatoon nga soog a dem. Di tàllal loxo nag mbooleem koo xam ne rek am nga yéene ànd mboole àndal ànd ak waa mbooloo ànd liggéeyal Sëriñ Saliou, ñu lay tàllal loxo bu baax, xam ni li Sëriñ Saliou daan wax naa du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal, ànd na ma ak ñëpp ca waa mbooloo ànd liggéeyal Sëriñ Saliou, ku ca kooku leen xam-xam ne ñi ci ëpp Sëriñ Saliou leen yar. Kon nag ñi ngi tàllal suñu loxo ñëpp, di sant nag ñi nga xam ñoo leen fi fekk, muy waa sant Serigne Saliou Mbacké, di ay ndaw ñoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg. Ñu ngi leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, fépp foo leen bëgg seen association bi àgg fa rek, yàlla dafa àgg ci barkeb Serigne Saliou.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi toog yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi santaat yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di leen woo ci liggéeyu Xelkom ji. Ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen fàttaliwaat rek li ñu bokk muy liggéeyal Serigne Saliou, muy liggéeyu xel tooli Xelkom yi di le 13 incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu waa Touba Mbusoobe gépp, di ko commencé waa association sant Serigne Saliou bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii di waajal liggéey Serigne Saliou bi, ànd kook dongay Serigne Saliou yi, waa Daaray Ngaabu, ñu ànd ceeg ndawi liggéeyal Serigne Saliou. Kon ñu ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn.
Képp koo xam ne am nga yéene dem Xelkom rek, wala nga mën a jiital sa jëf mu ñu yóbbaale la ko rek, ñu ngi la si tàllal loxo bu baax a baax. Di santaat jëwriñ Sëriñ Seex Mbay ak mbooloo mi topp si ginnaawam ñëpp. Ñu ngi sant soxna yi bu baax a baax, di sant soxna yi nga xam ne fépp fu ñu jugee rek ñu jug di ñu dooleel nekk suñ ginnaaw. Kon ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, di woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Te di wax ne liggéey Serigne Saliou nag yaatu na, kenn ku ne ak na nga koy defee, waaye nag kam ka dongay Serigne Saliou yi ñoom la ñu Serigne Saliou niital ba teg ñu seeni loxo, ñu ànd ñoom liggéey bi. Yàlla na Serigne Saliou sàmmal ànd bi te làqal ñu ko fa làq yëggu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant jëwriñ Modou Bousso rek, di ko wax ne sa liggéey am na solo, yàlla na Serigne Saliou fay. Kon dañuy woo góor ak jigéen ne leen liggéey bi ñun ay ndaw lan rek, képp ku ñu ci dooleel soxla nañ ko. Waaw, soxla nañ ku ñu ci dooleel bu baax a baax. Lépp lu ci waay am rek boo dikkee ñu defal la ko ci liggéey bi. Waaw, di nuyu suñ jëwriñ yi nga xam ne ñoom it suñ boroom dogal nañu génn, di jëwriñ Fall Thiaw ak suñ jëwriñ Abdou Mbaye. Di nuyu suñ mag ju baax ji xam ne tàbbi na ci liggéey bi, suñ Baye Ndiaye. Di nuyu suñ Assane Faye ak gaa yu baax yëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ay Baye Serigne Thiaw ñu ngi leen di woo bu baax ci liggéey bi, ak Xarim Gueye. Képp koo xam ne am nga yéene jàpp ci liggéey bi rek, waa association sant Serigne Saliou ñu ngi lay woo nga jàpp ci bu baax a baax. Di wax ne nag dañuy ñaanal Yàlla rek ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal liggéey bi te suñ borom jëlee leen fi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñ borom dolli leen yërmande ak njéggal, te ñu fi des suñ borom sàmm leen bu baax bañ yàgg a taxawal liggéey Serigne Saliou bi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou. Maa ngi leen di massa coono yoon wu sori wi, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér, di ñëw ñu waxtaan ci li ñu bokk te mënuñu koo séddoo, muy demuk Xelkom gi xam ne mooy seen tànk. Ñëwoon ngeen fi daaw jéeg ak daaw, ñëwaat fi ren, yal nañ fi ñëw ay déwén yu bari. Ngeen ñëwee fekk ñu fi ci wér, yéen ngeen ànd ak wér ak ay xéwal. Ñuy soññ suñu bopp rek, di soññaat suñu mbooloo ci fa ñu jëm, xam ne du kër yaay kenn, du kër bàyyi kenn, dañoo jóg ngir liggéey. Man nag bu ngeen gisee ma nekk magum jëm dikk dugg ci seen biir, dangeen a nekk ay gone, ma xool seeni jëfin ak fi ngeen jublu nekk sama jubluwaay, muy jóg liggéey dëgmal liggéeyub Sëriñ Saaliw. Loolu moo tax man nii fu ma toll maa ngi di ànd ak yéen, di topp seeni bëgg-bëgg, ndax man mag la, waaye xeebuma genn gone goo xamante ne nii dangaa jóg dëgmal liggéeyub Sëriñ Bamba, waxantuma ak nag jëmale ko ci Sëriñ Saaliw, ndax Yàlla suñu boroom moo ma sédde Sëriñ Saaliw. Moo tax ku ma gis nga bëgg Sëriñ Saaliw dama lay bëgg. Yéen waa mbooloo ànd liggéeyal Sëriñ Saaliw nag, daaw ma ñëw tàbbi ci seen biir. Su ma tàbbee ci seen biir it, dëgëral gone yi ma àndal moo tax ma ñëw tàbbi ci seen biir, ndax dañoo ànd ñaari at, te ab ànd kat la koy dëgëral di ko rafetal. Su mag nekkee ci biir gone, bu ko mënee sàkku da koy sàkku, su ko mënta sàkku mu jóg dëgmal ca, ndax Yàlla dimbali ko ca. Waaw, loolu moom moo tax ma jóg ñëw tàbbi ci seen biir mbooloo, fas yéene ànd ak yéen nag, ndax sama xale yi nga xam ne Yàlla moo ma boole ak ñoom. Ànd gi ma ànd ak yéen nag, maa ngi ciy gërëm Pape Sène mi nga xam ne moom moo xamee Sëñ Modou mais ba boole ñoo yéen ba xamet kàbbi ci, ndax dañ ne lëg bu maccee aloom na ko gërëme ci. Waaw, man manoon naa suba bu ma xëyee ba Xelkom tàmbalee ma dem, su ma yendoo liggéey ba ngoon ma ñibbi Jaabel, fa laa dëkk. Te ku nekk xam na ne neuf ak Jaabel benn la, ndax ñun suñuy tool sëñ Saaliwu lañ ko jox, ñoo taqaloo woon. Billaay walaay, bàyyi Seex Ndaw ay toolam sëñ Saaliwu la ko jox, te mooy sama nijaay. Ànd gi ma ànd ak yéen it dama ko fas yéenee teg ci yoonu siraatal mustaxim. Lu ngeen santaane man dama caa fas yéenee nekk. Damaa ñëw ca Xelkom ne leen damaa bëgg a dugg ci mbooloo mi, ngeen tegal ma sart ya, ma def la ngeen ma wax. Ñu jógee Xelkom woote ba njëkk a dem kër sëñ Saaliwu, ngeen xamal ma ni ma ah yow de jënd nga sa logo bii mooy carte bii, waaye nag jeex na, dañuy jëndaat beneen. Ma teg booba ma nga nekk sama néeg ke semaine ba ma jënd ma wecceekuwaat bii. Ngeen ni déguisement, damaa jënd déguisement bii. Xam nga lu ko waral? Dëgëral tuut tànk yi bëgg a liggéeyal sëñ bi, ndax sëñ bi moo ni woon nañ ko jox gone yi, mu def ci ñoom la sëñ bu mag bi defoon ca mag ña. Kon nag boo jógee gis mbooloom tuut tànk da nga leen a war a dimbali. Loolu moo tax ma dugg ci biir xale yi. Ñoom nag li ma leen di ñaan fu ma toll di ca waxtaan ak ñoom mooy ak yar akuk taalibe. Da di nag yàpp bar moom lu mu duuf duuf day ratax. Xëy na ñii ma toogandool ñii ña féete ca ginnaaw dañ leen a gën a doon ay tuut tànk. Moo tax boo dajalee ay gone il faut nga dem ba ca biir am ci ay baj-baj. Waaye bu fekkoonte ne nii ñii nga xamante ne nii daanaka ñoom maase nañu jamono, xam nañ fa ñu dëgmal, kon benn coow xëy na du am bu ñu demee Xelkom. Ndax li ñu yëkkati mooy liggéeyal sëñ bi rek, tàmbali ca liggéeyal sëñ bi, yam ci liggéeyal sëñ bi kepp rek moo ñu yëkkati. Bu ma sañoon it dañuy ànd ci jàmm ak salaam, liggéey liggéey ba mu jeex, ñu ñaanalante ba déwén ak jàmm. Te loolu laay ñaan Yàlla suñu borom saa yu ñu jógee. Waaw, loolu rek laa bëgg. Maa ngi tuub nag di jéggulu ci kàddu yi, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci Xelkom ci jàmm, ñu dellusiwaat ci jàmm teñ bañ a am benn réeroo. Loolu sëñ Modou tudd léegi, turuwee fi nekk rek, waaye 150 000 du dara. Ndax bu fekkoonte ne nii ñun dañoo jóg àndandoo ñun ñii jëm Xelkom wut suñuy matériel samp, dinañ fa financé bu dee ñetti fan bis bu set 50 000, ñetti fan yi 150 000 la. Kon tur wi rek moo fi nekk. Te sëñ bi yow doo tàmbali dara, doo yeggale dara, dangay tàmbali sa bopp rek sëñ bi yeggale ko. Kon bu ñu dogoo bala ñoo yegg ca bala ñu leen koo jox, Yàlla suñu borom mën nañu koo yombalal lool. Dañoo yor ay tuut tànk nag, waaye nee naa xale yi amul dellu ginnaaw. Ñoom li ñu wax ne moom lañ leen di jox, moom lañ leen di jox ba mu mat, te incha allah dinañ leen ko jox. Am na jëwriñ ju nekk Dakar ñu koy wax nan sëñ Seex Saar, woo na ma di ma wax ca wàllu waañ, ma xamal ko ni ko waañ wa keroog bañ demee Xelkom reer bu mujj bañ fa mujjee togg, samay xale ñoom ñoo ko toggoon. Kon bu ngeen ma boolee ca waañ wa, samay mbooloo dañuy togg te mën nañu lu fa jigéen di def ñoom mën nañu, dañ koy def. Wàllu café geet maa ngi dégg sànq sëñ Modou di ci wax. Man ba ñuy tànn maam ñi ñu yóbbu ca café ga daaw yëguma ko, mais mbooloo mi am na ñoo xamante ne nii ñoom ñoo féetewoo café. Bu fekkee dañuy tànn ñuy jëm ca café ga, dañuy oo axlu café, waaw, ñu jël leen yóbbu ca ñay tàngal café. Bu fekkee wàllu togg gi la, am naa ñoo xamante ni bu ma leen dugalee ca waañ wa dinañ ko togg nañ ko war a toggee, te buñ ko yekkee ñëpp a koy lekk, ndax daaw toggal nañ leen ay reer. Na ngeen ma jéggal nag ci kàddu yi. Wasalaam.
Di amaan mbégte bu baax di wéyal tournée bi nga xam ne ni ñu ko waxee ci gox yi ñu jógee, tournée bi nga xam ne dañ koy amal muy waajal mbàccum gerte édition 2024. Mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou am ci cër bu yaatu lool. Ni ma ko waxee léegi rek, ginnaaw bi ñoo bala ñoo yaatal ci waxtaan bi, dañuy ziar ki nga xam ne mooy xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem rakkam yi, di ci ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou, sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ziar sunu jëwrin Serigne Saliou Mbacké Amdi mu ñu Serigne Saliou booleel ci liggéey bi. Mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou du waajal Xelcom édition 2024 Di def tournée bu am solo ngir wàccaay ak ñi nga xam ne sëriñ bi boole nañoo ak ñoom ñuy sàmm kóllëre googu di ànd ñoom liggéey bi at yi yëpp. Ñu ñëw fii nag nga xam ne mooy kër sëriñ Muudu Mbaw mi nga xam ne moom jëwriñ la ci biir mbooloo ànd liggéeyal sëriñ Saliou. Waa mbooloo ànd liggéeyal sëriñ Saliou bépp yebal délégation bu am solo ñu ñëw fas yéene ko nag gën a yëgal liggéey bi, waaye gën koo fàttaliwaat liggéey bi, waaye taataan kàddoom ci biir liggéey bi ak ñim ci woo ñëpp ak ñim koy àndal. Mbooloo ànd liggéeyal sëriñ Saliou nag ñi ngi dal daaray Touba Xelkom, daaray 9. Jëwriñ organisation moom lañ toogal, jëwriñ porte parole sëñ Saliou Niang ak waa audiovisuel yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Su ko defee dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Mara Sey mu yëkkati ni ñu ko defee woon sànq ni rek ci kàddu mbooloo ànd liggéey sëñ Saliou bépp, ndax moom mooy porte parole bi. Su noppee dinañ jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy soxna Mati Mbaw, sëñ Muudu Mbaw mi nga xam ne mooy jëwriñu zone Mbacké, moom mooy daaneel ci kàddu gi. Kon bu ko defee sëñ Mara Sey, kàddu gaa ngi noonu.
Bisimillahi, barkeb sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu xaqat, di leen ko baal, te ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom ak yàgg lool ak wér. Ci toftal sëriñ Cheikhum sëriñ Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool suñu kanam te wéral ko. Mboolem naal yi bàyyam naalal lépp mu àggale ko ba naalal ci yeneen naal ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, sunu bunt ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, Cheikh Saliou Mbacke, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal taalibe Sëriñ Tuubaa gépp, di santaat yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi, di sant Sëriñ Saliou Mbacke ci lii ñu fekk ay at yu bëri, tey ñaan ren ñu fekk waat ko at yu bëree bëree bëriwaat. Mbooleem ñi ci ñi koy waaj ak ñi ko fekk woon daaw ñëpp, yàlla bu kenn wuta ren ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Muy ñu dëgmal nag loo xam ne lu miin la, muy Xelkom. Xelkom nag jàpp naa ne dongab Sëriñ Saliou bu ne xam nga bu Xelkom jub see xam nga la ca war. Muy lii ñuy def nii rek suba ba léegi jàpp naa ne ñu ngi koy def ci ay dëkk-dëkk. Tey kenn ku ne bàyyi nga sa liggéey, bàyyi nga soog jot, bàyyi sa yitte, bàyyi lu bëree bëri wan ko ginnaaw ngir lan Xelkom gi ñu dëgmal. Da nga xam ne amuñu lu dul moom, dara gën koo kawe ci ñun, dara gën ko doon farata ci ñun. Nga xam ne nga jàpp na ni suñu biir lépp jàpp na ni fa lay baaxee, tey suñu biir yëpp jàpp na ni fa lay defaroo. Moo waral saa bu jub see rek dañuy bàyyi lépp daal koy dëgmal, fas yéene mu jag, te ni ngi ñaan sëriñ bi jagalal ñu ko, ndax moom rek moo mën a jagal mbir. Ñun moom dañuy sabab rek, waaye sëriñ bi rek mooy mottali. Ñu ngi nuyu sëriñ Modou Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu Xelkom, di siyaare sëriñ Sidi Diarra mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo ànd liggéeyal sëriñ Saliou bi. Sëriñ Saliou Niang moom it ñu ngi koy siyaare, moom nga xam ne saa bu Xelkom jotee day ñëw jox ab otoom ànd ak ñun ba yëf yi àgg, mu daal delluwaat ci liggéeyam. Moom it ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko masaw, di ko bàyyi ak sëriñ bi. Di nuyu suñu Modou Mbaw mi nga xam ne moom daa bokk ci liggéey bi, moom it sakkat ñu ko koy defaree nii. Jàpp naa ni fii moom mii nañ ko, jàpp naa ne mën nga ni boole nañ ko suñu kër, ndax jàpp naa ne ban dalee tourné ba léegi mosuñu koo moy. Kon nag ñu ngi ñaan leen fi fekkee ñu yàlla yàgg, suñu borom yàlla gën a rafetal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom it ñoo ne ci caméra yi, ko ci mel ni sëñ Baara ak sëñ Matar. Waaw, di jublu ci liggéey bi rek. Liggéey bi moom lu baax la, te lu baax nag ku la ko yombalal ku ne moo la ko xañ. Liggéey bi Sëñ Tuubaa musta yomb te du yomb, lii sëñ Muntaxa wax rek nee na baax sonn bon sonn. Kon nag man fas yéenee baax. Baax nag mooy nekk ci lu baax rek, mooy lii rek. Saa bu nu wootee lu baax nga mën caa dem, nga fas yéene caa yóbbu, fas yéene caa dem, yóbbu sag jot, yóbbu sag lépp, fas yéene faa sàkk lu baax, ndax lu baax du doy. Tey jii dégg na damay dégg ci ay boromi xam-xam ñu naan ña jiitu bu leen suñu borom dogalaatoon ñu ñëwaat àdduna donte benn minute sax ñu jàmm ko dañ koy ñaan. Kon nag jàpp naa ñun ñi suñu borom may ñu fekke ak di dund, jàpp naa lépp lu baax rek waruñoo romb, lépp lu baax rek waroon ko def suñu jittee. Te jàpp naa ne Xelkom gii Sëñ Saliou da koo fonkoon lool, daan na wax ni su ma demoon ba xam ne murid jullit ñëpp dem nañ Xelkom ma bàyyi ko woote. Kon nag jàpp naa ne kooku woote Xelkom gi du ak lottam wala du ñàkk ñu ko liggéey. Jàpp naa ne kon njariñul jaam ñi rek moo tax mu koy woote. Kon nag ñun waa mbooloo Sëñ Saliou, waa mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saliou, ñun danoo nekk ñoo xam ne Xelkom dañ caa am ab cër. Ndax loolu ci amee ab cër mooy Sëñ Cheikh Saliou daa jël liggéey bi jox ko dongo yi, te ñun danoo bokkoon ci dongo yi Serigne Saliou yi. Kon nag jàpp naa loolu ab cër la. Cër ban ci amaat it ñuy dal Touba Xelkom ñu jox ñu magasin ba gerte ga, nga xam ne booleem gerte gu jóge àll ba dikk, bu dikkee ñu ñoo ko dugal ba ci magasin bi cooka ko ba liggéey bi mat, ñu soog a yeewee ko. Kon nag ci biir liggéey boobu ñu leen ciy soññi, te képp koo xam ne yaa ngi ñëw na nga ko waajal te bàyyi ko xel, ndax magasin moom kenn ku ne xam na ni ab poussière bu dafay bëri, forum gerte maat mënut a ñàkk ni lay këpp ci suuf. Te Sëñ Cheikh ren daa soññee ci liggéey bi, ñun ñu fa demoon doon duglu taataan kàddoom yi, maanaam soññee na ci liggéey wi, waaye solol na ci sellin wi. Sell liggéey bi nu mu gën a selle rek sëriñ bi noonu la ko gën a bëggee.
Nañ ci jox suñu jot, def ci suñu yitte, bañ ko yàkkamti. Xam ne Xelcom lu muy yàgg-yàgg, bu ñu demee ajjuma incha allah rabbi dimanche ci kàttanu Yàlla jàpp naa dinañ départ. Kon nag loolu moom amul lu ñu fa yàkkamti, te at ba at la. Kon nag jàpp naa bu ñu fa defee danoo war a mel ni kuy dëkki. Lépp loo xam lu liggéey bi laaj la dañ ko war a def. Lépp loo xam lu gën nu ko sëriñ bi gën a bëggee la dañ ko war a def. Ndax aw murit moom amul lu ndigal. Ndax damay fàttali benn bis sëñ Cheikh danoo yóbbu woon Poroxaan, ñu xaw faa yàgg lool, ñu tàmbalee di jàmbat. Bi fi sëñ bi ñëwee woo ñu waxtaan ak ñun, dañ am murit de buñ ko yóbboo fenn ba buy dem sax dafa war a buub ay bagaasam yëpp mel ni kuy dëkki. Murit moom amut ak tànn, amul lu muy bëgg loolu lu ko sëñ bi bëggal, dafa war a mel ni am néew rek bu ñuy sang. Kon nag ñun foofu rek lañ war a nekk. Te jàpp naa ne liggéeyal sëñ Saliou, li sëñ Saliou wax rek nee na moom ñi mu wut bor ndax dafa am ak pay. Koo xam ne boo ko lebeel naaj mu fer la ker, nga lebal ko ker mu fay la guddi. Kon nag jàpp naa ne kooku lépp loo ko jëfal war nga koo xeeb ndax payoor ga. Te jàpp naa ne de ñun ñii kenn ku ne xam na ni ku sañoon sëñ Saliou rek ngay liggéeyal, ndax xol yi moom sëñ Saliou rek ci nekk, ñëpp ko bëgg. Man mi ñi ma woo avant ba ñu jàppee date bi kenn xamu nu mu toll, jàppagul date bi, jàppagul date Xelcom. Damay wax ne Xelcom man mi sax su ma ko woote woon nit ñi wuy si ma. Waaw, tax nit ñi ñoo bëggal seen bopp Xelcom, daa dugg seen i biir xol. Kon nag ñi ngi ñaan sëñ bi yóbbu ñu ci jàmm, ñu fekk ko ci jàmm. Ñii ñëw nan daw, nan dal ndànk, dal ndànk, àgg ci jàmm. Buñ ci àggee lépp loo xam ne luy liggéey la nam gën a sell te sëriñ bi soññee ko ñu defe ko. Lépp loo xam ne dëppwut ak diine ak lislaam, dëppwut ak njàngalum sëriñ bi, bokkut ak li sëñ bi santaane, li sëñ bi santaane moom la suñu borom santaane. Loolu lépp ñu maytu ko fa te wattandu ko fu baax, xam ne fan jëm mën nañ faa defaroo waaye manees na faa yàqoo. Te fépp foo xam ne dañ fay defaroo da ngaa war a def lépp loo xam ne la yàqal la, nga fas yéene bañ caa bañ ñu bañ la caa gis, ba di la ba bañ la caa dégg ba di la ca gis. Kon nag ñu ngi woowaat mbooleem koo xam ne rek am nga yéene ànd ak mbooloo liggéeyal Sëriñ Saliou Mbacke bi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo. Xam ne Sëriñ Saliou daan wax ni du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, ànd na ma ak ñëpp, ànd na ma ak ñëpp googu ñun ci waa kër Sëriñ Saliou lan. Ndax Sëriñ Saliou daan wax ni damaa bëgg sama dongo saa bu génnee doon saalihina. Saalihina nag mooy doon jëmmam, doon jëmmi Sëriñ Saliou nag kenn mënu ko doon, waaye ci waxin ku la gis xam ne yow mi defarub Sëriñ Saliou nga, ku la gis xàmmeem xemmeem ci yow lu baax, ku la gis xelam delluwaat ci sëñ bi. Loolu Sëriñ Saliou daan wax ni damaa bëgg samay dongo bu ci génn maam ñu koy xememal. Kon nag liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu ngi tàllal loxo fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Liggéey la boo xam ne yaatu na yaatu koo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Kon nag ñu ngi ci sàkku teewaay ñëpp, di sant sëñ Modou Mbaw nga xam ni jàpp nga li lu nu booleeg moom liggéey Sëriñ Tuubaa rek la. Ginnaaw Yàlla bu nu xamantee loolu rek moo tax ñu xamante, te moom it muy pësteef, muy borom pësteef, muy jàmbaar. Ndax jàpp naa ne su fekkoon nañ fi ñëw chaque at saa bu ñëwee wax suñu wax mu dem, kon jàpp naa ne bu ëllëg bu ñëwetee dañ koy woo téléphone rek yëgal ko liggéey bi, waaye du jarate ñuy déplacement di def ay frais pour ñëw ci moom. Waaye moom day jàmbaar te liggéey Sëriñ Tuubaa bi da koo ñor, te Xelcom gi kenn ku ne xam na ni kenn mënu ko ci. Ba Yàlla dogal mu gis am mbooloo ànd liggéeyal Sëriñ Saliou bi dugg ci biir ba dem ban samp ko soon fii muy jëwriñ ci. Kon nag kooku jàpp naa ni kooku moom kenn mënutoo génn, kenn mënutoo koo génne ci liggéey bi, mi ngi ci biir ba noppi. Kon nag ñi ngi ñaan sëñ bi gën ñoo kàttanal te gën ñoo dëgëral, lépp luy mébét ak di ko yéene Yàlla na ko sëñ bi nangul, defal ñuy xéewal nag akuk fekk akuk tal akuk man ba bis ba ñu jëm ci jàmm liggéey fa, te lépp lu fa liggéey Yàlla na ko suñu borom nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, te bu ko fulee Yàlla na ko làqal foo xam ne yàqu ak fa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou. Ñi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Abdoulaye Mbacke mu Cheikh Modou Assou Mbacke. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Muy ndax sant nañ Yàlla bu baax mi ñu boole ci njabootu Serigne Saliou. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne Serigne Saliou daf ñoo dimbali, ndax daf ñoo tànn ñu doon ay tànneef mu boole ñu ci boppam. Loolu yombul, war nañ fi ñu toll ñun di sant Yàlla, di sant Serigne Saliou, ndax yombul nga bokk ci njabootu Serigne Saliou mu duñu teete nag di ñu jàppale ba saa yi wootee Xelcom gi ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Saliou, di sant Modou Mbow mi nga xam ne moo ñu koy yombalal, ndax mooy suñu buntu ci Serigne Saliou. Ndax saa yi Xelcom bi jotee dina li mu wax ak li mu mën ak li mu mënul yépp dina ko boole ñu ñun ñii ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi feneen, boole ñu yóbbu Xelcom. Loolu yombul. Xelcom ji moom mësuñoo rek woote ko te demuñu. Li ñuy yóbbu mooy Modou Mbow moo ñuy indil oto, Serigne Saliou kàttanal ñu bañ mën a dem. Léegi nag bu ñu amee kàttanu Serigne Saliou googu dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di sant mbooloo mi fi toog yépp nag, ndax saa yu ñu wootee ñoom rek la ñuy gis. Mësuñoo changé, mësuñoo soppeeku, mësuñoo yalxat, mësuñu ne du ma ñëw, mësuñu ne damay def nangam. Saa yoo wootee ñu ñëw, loolu yombut. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax nag.
Ndax Xelxom moom da nga fay defaroo mais doo fa yàqoo. Ñu bëgg comportement yi ci Xelxom ngeen di ko doxal. Su ñuy dem nañ sollu yiw, jiital mënut a ñàkk mais na yiw, na murite. Ku la gis na nga xam ne kii déguisement Xelxom la yor. Bu awra yi feeñ, bu dara feeñ, takk leen godaas yi ba mu teeng, sol kawas yi, jublu ci liggéey bi. Ni ko sëñ bi soññee ñu defee ko noonu. Nu mu gën a selle noonu la ko bëggee, nu mu gën a jaaree yoon noonu la ko bëggee. Ñu moytu gerte gi ñuy saax saaxee, moytu sànni bi fu ñu waxee fii ñu ñii jëm na le. Nañ tënku ci ndigal, tënku ci yoon. Tënku ci ndigal gi mooy fañ ñu awale jëwriñ yi. Am na suñuy jëwriñ yoo xam ne ñoo ñuy guidé, ñooñu ñooy suñuy guide ci Serigne Saliou. Ngir Yàlla nañ leen topp, fu ñu jëmloo foofu la, fuñ ñu tegloo foofu lañ war a teg. Bu kenn teg foo warut a teg, bu kenn jëm foo warut a jëm. Ñu topp ndigal li, jëfe ndigal li, tëjeeg ngërëmal Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou nee na ku ma rus ta fekk Xelxom la ca tege xam ngeen ko. Ñun nag rus ñu koo fekk Xelxom ngir rek, waaye bu ñu demee nañ am comportement bi mu ñu sant, bi mu bëgg ñu mel nan ko mel. Loolu moom dama ci sant mbooloo mi toog fii, di ci sant ñeneen i mbooloo tamit. Képp ku ñëw Xelxom na nga xel ne Xelxom nga ñëw. Xelxom du n'importe quel dëkk, déedéet, da nga fay defaroo, mais it mën nga faa yàqoo. Ngeen bàyyi ci xel, mën ngaa dem Xelxom yaa foog na yaa ngi defar, fekk yaa ngi yàqu, di yàq sa jëmm. Nañ ko moytu, yal nañ ci Yàlla musal, ñu moytu ko di doxee ndigal li. May soññ nii di soññ ñeneen ñu nekk ci yeneen i réew, nekk ci yeneen i dëkk. Ndax ni ko jëriñ waxee sànq rek, Xelxom ñëpp ko bëgg, dëgg la de. Billaay man Xelxom ci ba xasee ba commencé, su ma Modou Mbow ne ma tikk jàpp nañ date bi rek, amatuma jàmm. Ñi nekk ñi toog ñi ñëpp noonu, kenn amatul jàmm. Date bi kañ la, kañ lañuy dem dugg fii génn fii, Modou Mbow crédit am du ko fekkee, dara am du ko fekkee. Kon ñun ñëpp a bëgg Xelxom, nañ sant Yàlla, sant Serigne Saliou. Tey ñaan nag kàttan geeg man geeg doole gi lu mu bari doyut. Ñu ngi koy dagaan ci Serigne Saliou te yaakaar naa dinañu ko may, ndax loo ko ñaan mu may la ko, te boo ko liggéeyalee mu fay la. Ki ngay liggéeyal nag mu di la fay, booy liggéey waroo taayal, booy liggéey waroo yàq, booy liggéey waroo yeex a dem, waroo yàkkamtee ñibbi. Toogal ba liggéey ba jeex. Saa yoo déparé baax na, mais soo demee ba egg Xelxom li raay war a suy, bu liggéey ba jeexul bu kenn buusee, nañ ko liggéey mu jeex, ndax moom moo ñu fa ba, ñun ñoo ko fa ba. Kon nañ ko defal gaaw delsi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, macha Allah, jërëjëf.
Dellu sant Yàlla, di wax jërëjëfat Serigne Saliou, jërëjëfat Serigne Saliou. Di wax asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk di la jox sa yéeguwaay, di ñaan suñu kàddu fekk la ci jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw, di wax ne ndaje mi bu ngeen ko gisee ñu toog, kenn ku ci nekk rek defe naa ne xam nga ndajem lu tax ñu toogee ko, ndax yàgg nañ ko toogee, du benn fan, ndax chaque année ñu def ko, àndandoo ko waa Ngabou Média ñu di ko def. Kon nag buñ toogee di ko def, kenn ku ci nekk di nga xam ne Xelxom ji moo tax ñu di ko def te moom la ñuy waajal. Waaw, daanaka liñ ci waroon a wax lépp soxna Mati wax na lépp, waaw, sëñ Sidi tamit wax na lépp, waaye mënut a ñàkk dañuy yëkkati ay kàddu rek pour dolli ci sànni ko ci. Waaw, di gën a soññee mbooloo mi, di wax ne Xelxom jii nii Serigne Saliou Mbacke moo ko woote pour bëgg jaami defaru moo tax mu woote ko, ndax jàpp naa ne bëgg jaami defaru moo tax mu woote ko. Na toolu Xelxom mi lu mu yaatu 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 ñu di ko bay ba yëf yi yëpp ñor, kon ña ko doon bay ñoom mën nañ ko defaral seen bopp, mais suñ di ko wootee bëgg cee ànd ak jaamu Yàlla yi, dañoo bëgg jaamu Yàlla yi defaru ci. Kon nañ gën a góorgóorlu, gën a takk laxasaay, xam ne fañ jëm ëtt bu baax la, te it ëttu defarukaay la, comme ni ko nit ñi waxee, ëtt boo xam ne dañoo dem pour sàkk ji lu baax. Kon nag ñu gën a góorgóorlu ba bu ñuy dem comme ni ko sëñ bi bëggee rek ñu defee ko noonu, ndaxte laxasaay dëgg la nañ ko sol, mais surtout jigéen ñi seen laxasaay bu ñu koy sol na mat. Ji ni ñu fay sol di ko yóbbu di ko booleeg pilweer yi, sëñ bi daf koy tere ndax gënalu ko. Kon mbokk jigéen ñi kenn ku ci nekk booy dem na nga ko waajal, jiital mënut a ñàkk comme ni ko soxna Mati waxee, waaye nga teg ci lu yiw ba boo génnee ñu xam ne kat yaa ngi dem fu baax, ku la gis tamit dina la naw, dina la soob. Waaw, di gën a góorgóorlu bu baax, di gën a soññee rek. Waaw, di wax ne départ bi comme ni ñu ko daan amee, le 13 bi la ñuy départ, coup de ñetti mbaar la ñuy départ, 8 heures 9 heures dem soob na Yàlla. Ba képp kuy ñëw tamit nga bàyyi ci xel bu baax comme liggéey bi, matériel jumtukaay yi liggéey laaj yëpp nga indaale ko, moo gën ngay ñëw ba egsi di xool naan awal leen moom a barkeelu yëpp mun naa ñàkk. Kenn ku ci nekk fa ngay jógee waajal ko ba boo demee doo tàddel kenn, kenn du la tàddel, di nga ko liggéey comme ni liggéey bi waree. Waaw, di gën a soññee nag, di gën a soññee surtout foofu daara di set jii nii Maa ngi sàkku mbooloo mi nga xam ne ñoo fi toog ak ñi fi toogul, ñi am yéene toog fi ñëpp, buñ jógee Xelcom, ñi nga xam ne bokkuñu ci daara ji dañ fexee adhéré wu ci daara ji. Waaw, ñu xam ne liggéey bii ñuy def ñun ñoo ko tànnal suñu bopp te ñoo ko bëggal suñu bopp. Wax dëgg yàlla ñun ñoo xool ba mu doy ñu, ñu ànd ak waa Ngaabu, ànd mbooloo liggéey Serigne Saliou. Kon képp koo xam ne bokkagoo ci, ñu ngi lay woo, tàllal nañ la suñuy loxo nga ñëw bokk ci. Daara 17 zone Mbàkke la ak Daaru Salaam, man lañ def maay jëwriñ bi. Te it wax dëgg yàlla am dama leen koy sante bu baax ndax deseelatuñ ma dara, wax dëgg yàlla am. Te it nag damay delloo sant sëriñ bi ndax lépp mën naa ne Serigne Saliou la, ndaxte ñu wax Serigne Modou rek toftal ci Sëñ Saliou rek, kooku tawfeex la. Ñu tudd sa tur rek teg ci Sëñ Saliou rek tawfeex la. Kon nag dañuy sant yàlla ba Sëñ Saliou ba mu ñu defalee loolu, dañ koy doolee sant yàlla. Waaw, di wax ne kontaan nañ daal, wax dëgg yàlla am, te it bëgg nañ lool. Daanaka li ñu waroon wax lépp wax nañ ko. Di sant mbooloo mi fi toog yëpp, comme ni ko kii waxee sànq, wax dëgg jigéen ñi fi toog ñëpp, boo dee xool chaque année bu ñu toogee ñoom ñoo fi toog, ñoom la ñuy gis. Te it kenn danqamtuluñ ci dara nag, kuñ ci woo ku nekk moo xam nga am looy def wala nga génn, di nga dagg sa yitte yëpp ñëw toog ba bañ def li ñuy def ba pare nga door a delluwaat ci li ngay def. Kon kooku defe naa ne kon bëgg sëriñ bi rek moom moo la koy jaral, ndax bu leen ko jaralutoon kenn ku ci nekk buñ la woowee am nga loo am nga lay boo war a def wala am nga lay boo wax, mais defuñu ko, dañoo dagg seen yitte yëpp ñëw toog ñëw teew. Kon nañ gën a góorgóorlu di ñaanal sëñ Zal Mbacke mi nga xam ne moom la fi sëñ Saliou teg ci suñ kanam, ñu di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam, kàttanal ko ba liggéey ba lépp lu mu bëgg ci liggéey bi suñu borom defal ko ko, ñun tamit suñu borom defal ñu ko, defal ñu ci lu kawe suñu njort ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fi toog ñëpp, di ñaanal borom kër gi, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndaxte heure buñ ko waxee ne ko waa Ngabou Média dañ fiy ñëw pour def avant première, danaa ñu bunt yëpp tëjal nañ leen ko, waaw, ndaxte lu baax la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom moom tamit kàttanal ko fa mu nekk te dooleel yokk xéwalam ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Képp ku fi toog ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk saw fan, guddal saw fan bu baax a baax, bépp tolof tolof boo am yàlla na ko suñu borom teggi te yokk kàttan gi ak xéwal gi ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Di wax ne nañ waajal Xelcom bu baax a baax a baax a baax, instant bi moom rek moo nekk suñu yitte te moo nekk ci suñu kanam. Waaw, kon nañ ko ànd waajal bu baax a baax a baax. Waaw, di sant mbooloo mi fi toog yëpp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, déggandoo nañ ko, macha allah, kàddu yi fi jaar yëpp am na solo, lépp mi ngi jëm ci woote liggéey Serigne Touba Cheikh Salif Mbacké bii nga xam ne sunu tawféex la, sunu njariñ la. Wax dëgg yàlla, kàddu yi fi Sëñ Mara Seye yëkkati jaar ci soxna Mati tubarkalla, ni mu ko yëkkatee noonu, soxna su ci nekk war na koo teewlu te roy ci, ndax kàddu yi dëggu la te jaar yoon tab soññee la. Sëñ Modou Mbaw mii ni mu ko waxee ci mbooloo ànd liggéey Sëñ Saliou bi ñu taxawal zone bi mujj biñ mujjee taxaw, nga xam ne mën nañu mooy zone caatum daara ji di zone Mbacké Darou Salaam, ñu tuddee ko daaray 17. Kon mi ngi ciy lancé appel ñëpp ñu ñëw tàbbisi ci, surtout yéen ñi nga xam ne année bu jot yéen lay àndal liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké bii. Te it ñun dey sunu laxasaay du tekki benn yoon, ndax fu ñu jógee Xelcom ñi ngi ci taxawaayu ndongo yi, ñi ngi taxaw ci ndongo yi di leen fóotal seen yére yi, di leen dem di dem di leen toggale ay ñam bu gàmm gi ñëwee ñu dem ànd ak ñoom gàmm gi leen Serigne Saliou digaloon ci daara yi ak yeneen ak yeneen. Kon nag liggéey Serigne Touba bii jàpp naa ne moom lañ fi desee, suñuy laxasaay du tekki ku mukk. Sëñ Modou Mbaw mi nii lañ ko àndandoowee. Kon yéen it ñi ngi leen ci woo bu baax a baax ngeen ñëw accompagner ko ci, jàppale ko ci, wala sax jàppale ci seen bopp laay wax, ndax ku ci dugg rek sa njariñ nga ci duggee. Kon ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ne incha allahu rabbi tournée bi day wéy ci liggéey Xelcom bi édition 2024.